يا ربي بالمصطفى المختار من مدري شفيع أمته في البدو والحضر. يا ربي بالمصطفى المختار من مدري شفيع.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, te jiital si nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ñu fi nekkal borom Touba, ñu koy ñaanal borom Touba yàggal ko fi lool te wéral ko. Su ngeen gisee jataay bii nag, muy jataayu cant, jataayu mbégte, waaye jataayu waajal bisu xasida Touba Koul, muy am 3 fani korite ci ni ñu ko baaxoo amale. Gannaaw loolu nag, bi mbokki taalibe yi daje waxtaan ci, ñun ñëpp ñu maase ci fàttaliwaat ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na ko ci mbooleem bis yi fi jiitu woon. Loolu nag moo waral ñu daje ngir fàttali mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew te daan waajal bisu xasida bii di bisu xasida Touba Koul. Ñuy sàkku ci ñoom fépp fu fi waay mën a nekk, bu talaataa lépp lu mën ci alxuraan te man ko ci ay limi xasida, mu jàng ko def ko haddiyee borom Touba. Loolu lan doon soññewaat ñépp, di tuubalaat ñépp ci kàddu yi. Ndigal li daal mooy nii nga xam ne noonu la sëriñ bi bëggee ñu du ko doxale bis yi nga xam ni dañ koy tudd di ci tudd sëriñ bi, noonu képp la waa Touba Koul fas yéene doxale bisu xasida bii. Bàyyi xel liggéey bi, xam na ni mboolem waajtaay bu ñu daan waaj bisu xasida bi, ren jii la rawoon. Waajoon nañ ko ci ay limi xasida, waajoon nañ ko ci pas-pas bu sell suñu digg ak sëriñ bi. Waaye gannaaw murit moom amul lu ndigal, te ñu jot ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci mboolem xew-xew boo xam ne daana am te ñu ci tudd sëriñ bi, ñu ajandi ko ba jëmmi jamono. Loolee moo waral waa ahlu xasida Touba Koul daje di wax mboolem fu mu mbokk taalibe nekk ci àdduna te daan teew ci bisu xasida bi, moo xam jàngkatu xasida la, moo xam mu di ko yëkkati wala mu di ko rajas wala moo xam nu mu ko mën di jàngi. Ñuy wax ci turu mboolem njabootu xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Koul ak li ko wër yépp, di leen xamal ni bis bi kat, gannaaw bon jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, fas yéene nañ koo amal ci ni nga xam ni mooy kenn ku ci nekk barab ba nga ne, bu bis bi jotee muy korite ba ca gannaaw suba bi, nga fas yéene ko faa dundal. Tey yeesluwaat, tey ñaanalaat Serigne Hamsatu Mbàkke moom Serigne Sohaybu, te di ko jaare ci sunu bunt ci moom di Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Hamsa, di ko ñaanal borom Touba yàggal ko fi lool te wéral ko, barkem maam Cheikh Ibrahima Fall.